Waaw, yéenekaay yi ak la ñu xëyee, générique bi soo ko toppee da ngay mel ne kuy xaw a tàggat yaram. Ñu doore ko ak L'Observateur, Cheikh, à la une, mu mel ne waa Benno ak président Macky Sall.
Waa Benno ak président Macky Sall, lu soxal wàllu candidat à la candidature Fati. Benno, l'impossible consensus, lu ni mel rek daal di dippee mu soxal li nga xam ne moom moo di tànneef gi. Boobu ak léegi ñenn ci ñoo xamante ni saa yu ñu xëyee du ñu wan seen ak xar kanam, ñu jàpp na ni tam njiit mu réew mi bokk na ci ñi mu jox bopp ngir rek daal di leen samp ci li nga xam ne moom moo di Benno Bokk Yaakaar. Lu soxal itam révolte de Abdoul Aziz Diop, président arrêté les manœuvres. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu L'Observateur. L'Observateur itam dikkaat ba tey ci wàllu télécommunication, lu toll ci 34 ci ay milliards ci suñu ay koppar et le faux jeu d'égalité autour de la 5G. Mënees ko lire ci li nga xam ne itam moom moo di page 5 bu L'Observateur. L'Observateur dikkaat na bu baax a baax ci li indi coow li nit ki démb ak barke démb, daanaka ci week-end bi yëpp, mu soxal la nga xam ne itam moom lañ bëggoon a waxtaanee ca pencum ndawi réew ma, mu ñeel coppite ci li nga xam ne itam moom moo di article 87 bu constitution bi. Jàppal ne nguur gi mujj naa rek dellu ginnaaw ci boobule bëgg-bëgg nga xam ne namoon nañu ko waxtaanee ci Assemblée nationale. Diffusion bu fausse nouvelle, maanaam yëkkati ay kaddu yoo xamante ni du dëgg wala boog lu teguwul fenn. Procureur bi nag daal nay chargé El Hadj Malick Ndiaye et requiert le mandat de dépôt. El Hadj Malick Ndiaye mi ñun rek dafa daal di yëkkati ay kaddu jaarale ko ci xarala yu yees yi, ay audio yoo xamante ni itam mi ngi doon digle jëm ci ñenn ci askan wi, te loolu waruwul. Wàllu immigration clandestine, boo ko déggee mu soxal wàllu mbëkk mi, les nouveaux plans des passeurs qui échappent à la marine ak itam li nga xam ne moom moo di la Guardia civile. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur.
Ñu dem ci Enquête ba tey ak Assemblée.
Assemblée nationale, mu mel ni nag coow li jeex na, ndax itam la ko judd la taxoon mu juddu daanaka rek dañoo mujj dellu ginnaaw, daal di koy teg ci suuf, Soxna Faty.
Ñu dem ci Le Quotidien ba tey ak Assemblée.
Ak Assemblée nationale ak modification bu article 87 bi ba tey ci wàllu constitution bi. Macky dissout son projet, maanaam lu ni mel daal nañ koy rek tas, mu soxal bëgg-bëggam. Ñenn ci ñoo xamante ni itam féete nañu ci ku jéggi daal nañ ci addu, ñoom ñu bëri ku ci nekk itam ak gis-gis wi nga xam ne moom nga amee ci wàll wi.
Ñu ñëw ci Le Soleil ak Mame Diop.
Ak Mame Diop, Le Soleil aw laaj la daal di samp: qu'en est-il des changements attendus? Lu ni mel ba tey ñeel li nga xam ne itam moom moo di article 87 bu bile constitution, code électoral ak itam procédure pénale. Loolee moo tax mu daal di samp laaj wile ak ki nga xam ne moom moo jiite Assemblée nationale.
La Tribune.
La Tribune dikkaat ba tey ci njiit mu réew mi, maanaam lu soxal wàllu mit wi nga xam ne ci la jamono daal dinay nax saay, ndax yenn ci ay bëgg-bëgg yoo xamante ni da koy am ci réew mi. Te itam lu ni mel, ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci kujje gi ak askan wi dañ ciy taxaw ne du ca dal benn yoon. Lu soxal itam wàllu présidentiel atum 2024, ñi nga xam ne itam ñoom ñooy samp seen ak nënd ci réew mi, saa su ne muy gën di bari, saa su nekk itam ñuy gis kanam yu yees entre farceur ak itam profiteur et vrai patriote. Loolee la rek daal di xëy fësal moom Tribune. Tribune itam dikkaat na mbirum ki nga xam ne moom moo di Alioune Sané. Société civile bi daal na jël mbir mi def ko seen ak yëfi bopp. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu Tribune. Ginnaaw Tribune.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien, droit de vie et droit de mort sur les opposants ak itam sur l'Assemblée. Lu ni mel la rek daal di fësal. Macky omniprésent, page 3 bu Walf Quotidien moom moo rek daal di xëy fësal loolee. Pencum ndaw réew mi itam daanaka bëri na ci ay xët yu njëkk yéenekaay yoo xamante ni fësal nañ la fa xewoon démb.
Ñu dem ci Les Échos.
Les Échos loolee la xëyee: le pouvoir recule face à la pression, maanaam pression yi nga xam ne moom la ñu ko teg ca la ñu bëggoon mu jàll, moomee la ñu rek daal di dakkal. Page 5 moom moo rek daal di yëkkati lu ni mel. Lu soxal itam li nga xam ne moom moo di conférence ci lu soxal wàllu égalité wu genre ba ñu doon amal ca Kigali, njiit bu réew mi itam mi ngi sàkku aw gratuité mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di serviette hygiénique yi, ndax jàpp na ne réew mu soxna yi nekk war nañ leen a jëmmal lenn ci loo xamante ni itam des koy jëfandikoo, ñu daal di leen koy yombal bu baax a baax.
Ñu dem ci LAS ak ARTP.
Ak ARTP, autorité de régulation ci wàllu télécommunication, wàllu attribution bi lay wax ci li nga xam ne itam moom moo di 4G bi jëm ci Sonatel. État bu Sénégal itam ak li nga xam ne moom la jot a duy ci ay poche am, daanaka.
Ëpp na 34 milliards ak lu ko toftal, Fati.
Ñu dem ci Vox Pop ak président Macky Sall.
Vox Pop ak président Macky Sall ci yële jamono, dellu ginnaaw yi nga xam ne itam daal dina koy dellu ginnaaw ci li nga xam ne moom moo di article 87 bu constitution bi. Waaye ñu de wutali diwaan bu Touba Mbacké, kenn koo xamante ni itam daf doon wax ne infirmier la, ci loolee la daal di pikiir kenn, ci loolee mu daal di ñàkk bakkanam. Moom patient boobee ki def lu ni mel bee jon lay wuyoo, atam toll ci 53 at. Waaye itam jàppal ne ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu yoon daal dinañ koy teg loxo.
Ñu dem ci Source A.
Modification bu projet de loi 10 2023 portant modification de la constitution, Ismaïla daal dinay xaatim ki nga xam ne moom moo di Amadou Mame Diop mi nga xam ne moom moo jiite Assemblée nationale. Page 5 moo gisee loolee.
Le Témoin quotidien.
Le Témoin quotidien dikkaat ba tey ci recul wi nga xam ne njiit mu réew mi daal dina koy def ci lenn ci lu mu bëggoon. Le conseil spécial Abdoul Aziz Diop se rebelle et met en garde Macky Sall, maanaam dànkaafu woo xamante ni Abdou Aziz Diop mi ngi koy amal jëm ci njiit mu réew bu Sénégal, moom président Sall.
Moom Abdou Aziz Diop moo nar a nekk suñu invité ci ñaareelu pàcc bi.
Daañu waxtaan ak moom.
Waaye ñu ñëw ci Sud Quotidien ba tey ak assemblée.
Ak assemblée, maanaam di solution yi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci programme bi ak itam représentation parlementaire. Loolee la rek daal di xëy fësal. Refuse de mourir, maanaam assemblée fa nga xam ne fa la nekkoon bugg faa jug benn yoon, ndax lu ni mel bu antu woon njiit bu réew mi dina bëri aw sañ-sañ ca fa nga xam ne moom moo di ca pencum ndaw réew mi, maanaam tas ko saa yu ko soobee lay doon. Ku ci mel ni Babacar Abba Mbaye bu Taxawu Sénégal, Abbas Fall député bu Yewwi Askan Wi ak docteur Malick Diop bu Benno Bokk Yaakaar, ku ci nekk ak gis-gis bi nga xam ne itam moom nga am, dëkk nañ ko ci li nga xam ne moom moo di ñetti poñ. Ñaareel pàcc wi daañ faram fàcce lu ñu mel.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record, lu soxal li nga xam ne moom moo di Ligue 2, Tafa Seck ak itam ki nga xam ne moom moo di Ibou René Diouf, daanaka seen ak mission daal dinay mat sëkk. Page 4 bu Record moom moo gisee lu ni mel. Gaynde yu jigéen yi itam ci wàllu tàggat yaram, amical bi diggante Sénégal ak itam Algérie ni ki tey jile la ñuy xaar lu ni mel, ñoom itam seen ak diggante mu soxal ñaareelu duel bi. Page 5 bu Record moo gisee lu ni mel. Page 11 itam dikkaat na ak itam jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér, wàllu tàggat yaram, moom Amadou Ba, ak gaynde yu jigéen yi nga xam ne itam ñu ngi leen doon jox drapeau bi mu soxal Afro Basket. Bakary Sow itam, attaquant bu FC Séville, moom itam daal dina yëkkati ay kaddu. La mu xamle moom moo di nag bëgg naa jouer bal, jouer fii ci réew bu Sénégal, Fati.
Ñu dem ci Stade.
Mercato bi la daal di addu, mu fel ni nag coïncidence la, maanaam lu tombe lu doy waar loo xamante ni ñeel na diggante ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané ak capitaine bu équipe nationale, moom Kalidou Koulibaly. Ndax Sadio dafa bëgg dem fa nga xam ne moom moo di ci Arabie Saoudite fekk fa Kalidou Koulibaly? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataangoo yu Stade daal dinañ koy samp.
Ñu jeexalee ak làmb ak sunu làmb.
Gris Bordeaux, un certificat de guérison boo xamante ni nag daal dina koy déposé, mu ñeel combat am bi nar a dox digganteem ak ki nga xam ne nag moom moo di doomu Faalaay Balde wile. Lu ni mel daal dinañ koy jàpp ci weeru octobre wi nga xam ne moom la ñu dëgmal, Fati. Pàcc wu njëkk yu ñeel li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal. Ñaari pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàccee. Lan la ñuy waxtaanee?
Xanaa Assemblée nationale.
Ayca.
Foo taxaw baax na.
Ñi dem L'Observateur.
Nañ dem L'Observateur wala Le Quotidien wala Sud, foo ci taxaw mooy même actualité bi.